Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Wax dëgg Yàlla, kàddu defar la rek. Xalaat bi ma ci am aussi mooy li mu wax nañ ko déglu. Te it ahlu làmb dafa jot aussi pour ñu gën a dajaloo, gën a seeroo, bañ ko def ay kuréel yoo xam kuréel bu ne day demal boppam. Association yi war nañu di gisee ak CNG balaa saison bee ubbi. Association des lutteurs en activité war nañu gisante entraîneurs yi, ñuy échanger. Bu échange yi baree rek, ku ne di génnee xalaat rek, dana am solo. Waaw, bon, li mu wax aussi am na ci war xam wax na ko ne contre ma kenn, bañu ma kenn. Loolu sax moo gën a ubbi suñu xel ba ñu xam ne kon kat moom ay xalaatam la am ci làmb. Vraiment li mu ci wax lu ci ëpp solo daal, ñun rafetlu nañ ko daal. Suñu teew waaye suñu teew fi daal xamuñu woon, waaye tey xam nañu daal. Kon nañ ci tenir compte ba nga xam ne balaa saison bee ubbi lu bari daal ñu échanger ci fa axlu làmb gépp, bàyyi xel ci li mu wax te xam ne aussi soxla na ñeneen ñu mel ne moom ñoo xam dañuy wax seen xalaat ci làmb, parce que xalaat rek bu xalaat yi dajee rek bu ñu doxalee mu jëm ca kanam. Làmb nag neexul, dafa metti, metti na ci ñi ko metti na ci ñi ci yëngu, metti na ci ñëpp, mais daal nañu góorgóorlu daal dajale xalaat ya kii daal.
Taxawaayam ci biir làmb moom noo ko jàngatee?
Waaw, ko wax na boppam, dama tàmbali ci toog cumukaay ànd mbët. Effectivement loolu ñun témoin nañ ko, xam nañ ko ci géew bi, loolu lañ far ci géew bi lañ xamante moom ba miinante moom, moo tax bi ñu woowee ñëw wuyu si ko. Donc nekkul koo xam dafa toog dafa sori géew bi di wax ci làmb, dafa wàcc ci géew bi accompagner mbër, encadrer mbër, donc dem ba egg si fii. Kon bu waxee ci làmb war nañ ko mën a déglu. Ça dépend ci liñ ci liñ ci jàpp ak liñ ci dul jàpp ak liñ ci nangu ak liñ ci dul nangu.
Bëgg naa ci yow, Pape.
Ñu ngi fa, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tey naka nga jàngatee kaddu yi nga xam ne mooy Kéba Kanté yëkkati na ko ci point de presse?
Waaw, balaa loolu d'abord damay ñëw rek di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa axlu lamb, di jaale ki nga xam ne moo di Bassera Junior, nekkoon mbër boo xam ne nekk ci man, Yàlla jël ba kanam ab ci te mu nekk ndaw boo xam ne bu ñu amoon yaakaar ci moom, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaru ko àjjana, di ko jaale waa ginnaaw raay ak waa écurie bi ak ay waajuram yëpp. Kéba Kanté nag den doon na kenn koo xam ne wax dëgg Yàlla mun naa ne moom mooy l'avocat défenseur des lutteurs wala l'avocat défenseur de la lutte sénégalaise. Doon na kenn koo xam ne lépp lu mu war a wax ci làmb loo xam ne daf koy defar nit ñi nag, des fois duñ gis loolu, dañuy gis ne dafay critiquer wala dafa bëgg poste wala dara. Soxlawu ko, am na loo xam ne lu ko Yàlla dénk la, waaye moom day waxal làmb, da ko jara mu jël xaalisam def ci ngir défendre làmb. Te li muy wax ni ci aqulaa taalaam lay wax, te loolu tam lu ñu xam la. Ñun ñi nga xam ne lépp lu ñuy def bu waa CNG di décider wala ñuy def dara, dañuy woo ñu ñëw toog. Ni CNG bi di doxalee tamit dañ ko war a xoolaat. Il est temps que man chaque fois su may wax li may wax rek, parce que lu nekk rek dafa am bunt. Doomu aadama lépp looy def ci àdduna wala lépp lu am ci àdduna daa am fu mu jaar, dafa am bunt. Bunt bi actuellement kan la ñuy wax? Matar Ba la, mu dem yéeg ba ci président de la République. Man su may wax moom laay Matar Ba ci boppam moo liggéeyul li mu war a liggéey ci làmb. Daa mel ne Matar Ba daa bëggul làmb.
Mais gars yi ñu ne mooy ministre bi gën a baax ci làmb.
Mais loolu la ci ne ministre moo gën a baax ci làmb parce que c'est parce que ne am nañu arène nationale. Arène nationale bi loolu ci li état waroon a liggéey la, ci liggéeyu gouvernement bi la bokk. Par force la lu ñu waroon a am la ñu am ko, suñu alal lañ jël dugal ko fa. Kon tey loolu bu ñu ko defee loolu dañ koy rafetlu, dañ koy magnifier, lu rafet la. Mais bu ñu joxee stade ba pare te ñu war a bëre, mbër yi ndaw yi écurie boo dugg am plus d'une cinquantaine de lutteurs nekk fa. Tey du ñu bëree, 10 mbër ñoo fay bëre wala 15. Arène nationale bi pour promoteur tëgg problème la, dañ leen teg ay charges yu ay charges yoo xam ne ñoom du ñu mën a sax mën a fay foofu xaalis pour mën seen frais bi ñu leen koy loué. Location stade bi dafa metti, dañ ko war a wàcce pour ñoom promoteur mën a tëgg. Tey bu ñu demee tey ba gis ne dañu war a déggaat, dañu war a demaat ci làmb, ñu ne léegi dañuy yokkaat licence parce que dañu nekkoon ci Covid. Ren la Sénégal gën a métti, ñu ngi dund lu raw Covid. Mbër boo bëgg a daggaloo licence 5000 francs, mbër yu bëri duñ bëgg a dem renouveler licence, dañuy bàyyi ba am combat doo ko def parce que amuñu xaalis, wala bu ñu ko defee du ñu am combat. Moo tax mbër yi ñoom li ñuy bëgg dañuy préféré bàyyi ba am combat doo ko dem. Waaw, tey kooku boo ñëwee ku doon 5000 di jafe nga ne da nga ko yóbbuwaat 10 000 francs, te mbër yi magee ak ñëpp si yem. Te leen dafa am en matière de règlement warul am deux poids deux mesures, amul fenn. Da ngeen di yamale ñoom ñëpp, mbër bu mag beeg bu ndaw bi da ngeen di yamale. Mais aussi ni ñu leen yamale ci côté licence bi, nañ leen ko yamale aussi ci li ñuy may mbër yi mag yi di ko may mbër yu ndaw yi. Amul kii mbër bu mag la, amul kii mbër yu ndaw la. Loi loi la, règlement règlement la, ñëpp ci war a yem. CNG bi daal li ma gis mooy ministre bi war nañu xool ñu jéem a dem fédération. Bu fekkente ne gis nañ ñun dañ gis ne ba léegi war nañu gën dem fédération, nañ jël kuréel yi nekk ci làmb, toutes les composantes de la lutte, muy entraîneurs yi, di managers yi, di amateurs yi, di promoteurs yi ak communicateurs traditionnels yi, ñi nekk ci làmb yëpp ñu boole leen, jël leen ñoom ñu tànnal ki nga xam ne mooy diriger CNG bi. Mën nañ ko te ñoo leen ëpp xam-xam, mënuñu duñ defaral Ba pare bëgg ñoom ñu écarté ñu, duñ ci bokk. Doomu aadama mënoo ko defaral dara, mënoo organiser dara sans pour autant que ki nga xam ne moom ngay defaral bokk ci, acteur bi nga xam moo la gën a xam. Ñun ñooy nekk ak mbëri, ñoo leen di entraîner, ñoo leen defar. Mënoo koy defar produit ba pare yow ki nga xam moom nga koy jaay moom mu gën la xam produit. Dañu war a déglu. Te li gën a métti mooy CNG bi, seen kii bi ñu def nii, seen bilan bi ñu def nii, bilan financier ak bilan d'activité lañ def, rapport d'activité. Yow, comment se fait-il que lu mat 124 écuries affiliées ren, yow ngay woo ku nekk président ma nga fa, ku nekk secrétaire général ma nga fa, am nga seen numéro téléphone, woowuñu leen? Te buñu lay woo par ay texte lañ lay envoyé, ay texto lañ lay envoyé. Loolu ci bopp moo nekkul nekk respect. Dañu war a notifier nit ñi, ay notification ñu war a yónnee nit ñi wala ay convocation, nit ñi mën a ñëw ci loolu. 124 écuries, pourquoi woowuñu leen ñoom ñëpp ñu ñëw? Pourquoi ñu woo 12 kuréel la ñu wax moo mën a ci làmb ñu 12 kuréel ñëw, 12 kuréel ñëw mën nañ ñëw représenter làmb. Suñu paree ñoom ñu mën a bëgg a dem daal di véhiculer waat information ba ñu jëlee foofu. 12 personnes waa ARELS, association des responsables école écurie de lutte du Sénégal, ñooñu actuellement 20 écuries, 19 ñoom ñoo ci bokk. Yeneen 100 et quelques yëpp ñooñu anañu? Fan lañ leen di waxee lu ñoom bu ñu bokk si ñoom nan la ñu koy waxalee? Il est temps que ñoom ñuy informer waa làmb, te bu ñëwee toog dañ ñoo war a déglu. Mënu ñëw taxaw wax plus de 2 heures de temps, teg seen bilan étalé wax, ñu ñëw ne la 2 minutes lañ la may pour nga wax. 2 minutes, yow lan nga ci mën a wax? Mais kon kooku mooy xam nga ne yow kon bëggoo ku échanger ak yow. Dañ naan nag toujours que da ñoom ba ñëwee ba léegi ils ont une démarche inclusive, une démarche participative, mais man gëmuma loolu. Parce que nit ki su fekkee gëmoon nañ loolu, bu ñëwee soo waxee ñaar da nga koy wax bàyyi benn mu wax, wala nga wax benn jox ko benn mu wax. Mais ñëw ne la 2 minutes, kilifa ñëw toog pour ñu wax ci waxu làmb, nga may ko 2 minutes pour ne moom lay wax, te soo paree doo ko mayaat mu wax. War nañu xoolaat li ñuy def. Seen bilan bi dafa war a leer, liñ ci leeral détails yi dans le temps lañ def, mais dañ ko waroon détaillé ñu xam fi xaalis bi dugg. 32 milliards bi fonctionnement CNG mu tegu fan? Drapeau chef de l'état bi ñuy jël, drapeau nu mu tudd encore, CEDEAO ak équipe nationale, mais loolu état du Sénégal moo leen jël en charge. Pourquoi ñu jël suñu xaalis bi ñuy jël di ko dajalaatoo ñu leen koy jox ñoom? Fan la tege?
Am na solo.
Loolu ci boobu moo lu yoon li ñu war a leeral ci CNG dafa def loolu yëpp dañ ko war a wax. Te licence bi ñar a yokk yu mbëri, ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, ànduñu ci gannaaw ëllëg. Nañ ko bàyyi fi affaire yi nekkoon. Am nañ 12 millions seen kees, perte ñu. Pourquoi léegi ñu bëgg a jël naan dañuy nañ yokkaat kii pour bëgg a gën a yokk renforcer seen kii? Te li ñu seen leeral bi ñu leeral seen bilan nay leer, leerul, nañ koy leeral.
Aliou, bëgg naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.